Ayca, mu ngi noonu sama gars yi, ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte, contentement bu baax ci suñu équipe nationale bu Sénégal bi. Ah, tey may nañu ñaari bii. Waaw, ñuy def noonu di ko defar ñaar ñaar ba final ñu jël ko bi andi ko Sénégal. Waaw, à part loolu, tey suñu émission Jotaayu Aar bi tey la, comme ni ñu ko doon defee. Am nañ fi ñaari invité. Kenn ki muy jógee Thiaroye-sur-Mer, muy El Mac le polyvalent. Keneen ki mu ngi tudd Toussa, di artiste boo xamante ni kenn du naatable. Bon, mu ngi jógee ba Sébikotane. Te ñu war a daje fii yaatal lu bëree bëree bëri, muy projet yi, muy lépp la ñu war a waxtaanee tey. El Mac nag di artiste boo xamante ni li tax ñu andi ko suñu plateau mooy jeune talent la bu nekk biir Thiaroye-sur-Mer di prouver. Amagul album, amagul lu tax nit ñuy wax, mu jël waa Thiaroye-sur-Mer yóbbu leen Sorano, mu fees del, def guichet fermé. Ñu war a waxtaanee lan mooy solution bi, lan moo waral loolu. Ay ci sama gars yi, topp leen ma ñu dugg ci biir salle bi. Ay ca, mu ngi noonu. Ay ca, mu ngi noonu. Ça fait l'occasion, kii mooy Fa Flow. Fa Flow invité la. Ay ca, mu ngi noonu. El Mac le polyvalent. Waaw, mu ngi noonu, from Thiaroye-sur-Mer, di boy bi nga xamante ni génnewul album, génnewul dara, kenn xamagu ko, mu jël waa Thiaroye-sur-Mer yóbbu leen guichet fermé Sorano. Mooy Toussa marqué place am foofu, marquage bu am doole. Waaw, génne fa clip, am fa ay son, di tourner lu garaaw biir Sébikotane. Dañ ñëw ci waxtaan boobu. Sama gars yi, li lañ leen andil, ngeen topp ñu ak jotaay aar bi di Lamina. Aïcha, mu ngi noonu sama gars yi, comme ni ñu ko waxee léegi rek, mën naa ne tey instant bi ñu ngi suñu plateau muy jotaayu aar bi, ngeen ànd seeg seen DJ Lamine. Waaw, ñuy am mbégte, contentement bu baax a baax a baax nag ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu tout le temps. Tey ni ma leen ko présenté sànq sama plateau, El Mac, Toussa, muy ñaari artistes yi nga xamante ni tey ñoom laa boole sama plateau. Ñu fas yéene waxtaanee ku ci nekk ci carrière am, muy fi mu dooree ba fi mu agsi tey jii nii, ak lan moo nekk ci kanamam. Muy lu am solo loo xamante ni dañuy bëgg di ko découvrir ci biir ci artistes yi, parce que yaakaar naa ni ay jeune talent lañ. Ku ci nekk am nga loo xamante ni maanaam am nga niveau boo bëgg a àgg ci art bi ngay def. Waaw, moo waral tout le temps plateau bi ni lay demee. Ñu leen koy wax rek, ngeen bañ di ko fàttee. Émission bi du rek artistes yi, ñoom artistes rappeurs yi ñoom ñoo ko moom. Day leen ci bàyyi xel bu baax. Waaw, même artistes comédiens yi, man bëgg naa andi fii ci plateau bi ñu waxtaanee ko, parce que mënul ñàkk, jotaayu aar la. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Dañuy jox El Mac mu nuyoo ginnaaw bi ñu ko dalalee suñu plateau. El Mac, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Yee, jëmm du teew ñuy na taal, dëmm du teew jinne di taal. Man maay seen dëmmu rap, seen dëmmu rap. Loo leen ram rek ma lekk, jinne jaaxalul ma layk. Yegg si naa, maa ngi nii. Asalaamualeykum. Yee, Slam DK, Sénégal, West Africa, Slam àdduna wërngal këpp. Your boy El Mac le polyvalent from Pencu Rap Thiamaro representing.
Aïcha, mu ngi noonu. Waaw, artiste moom buy dugg, rappeurs yi moom bu ñuy dugg, il faut ñuy def bruit quoi. Waaw, parce que loolu seen slogan la, mënul ñàkk. Ah, noonu la ñuy def, ñu jox Toussa mu nuyoo.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Bon, en fait, ginnaaw sant Yàlla suñu borom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nooy sévère tey sa yaram?
Teew ma sama yaram de. Bon, en fait, man la Toussa, artiste nekk doomu Sébi, doomu Sénégal. Bon, am naa mbégte, kontaan te ñëw fii. Bon, mi ngi noonu daal.
Jàkkaarloo kan?
Jàkkaarloog sama goro.
Ay ca, mu ngi noonu. Waaw, muy artiste bi nga xamante ni dañu xamante par hasard, mais ndeke sama goro la, muy lu garaaw. Waaw, mooy war ni art bi maanaam bu boolewul rek, xam nga mënul tàngaale quoi. May fier ci loolu bu baax a baax a baax. Muy koo xamante ni vraiment depuis ñu xamante sama xol seet na ci moom. Aïcha, mu ngi noonu. El Mac, yow miy góor, yow la ñuy tàmbalee quoi. Yow mi nga xamante ni yaa ngi nekk Caaroy di bay sawaar ci aar bi. El Mac, El Mac, El Mac, El Mac, ñu jékki-jékki El Mac bëgg a Caaroy, ñëpp di wax quoi, ñu ne am na ñu ne ci ginnaaw El Mac. Waaw, en fait balaa ñuy ñëw foofu, dañuy jaar jaaru El Mac début rap bi ba fi mu toll nii quoi.
C'est bon, ñu nuyuwaat beneen yoon, di nuyu Sénégal, di nuyu Dakar, di nuyu àdduna wërngal këpp, di nuyu Wolwa, di wax ne bon, El Mac artiste rappeur la. Voilà, presque avant artiste rappeur sax dafa nekkoon mélomane. Bon, doonu ma woon déglu lu hip hop et Yàlla defoon mu nekk ak samay copains yoo xamante ne nii, bon, ñoom ñu ngi commencé woon doon sound. Man au début j'étais mélomane, doon déglu surtout Daddy Bibson. Voilà, mun benn CD MP, temps yi CD moo xew quoi. Benn CD MP boo xam ne nii souvent moom la daan déglu ay sound Daddy bi, affaire yooyu noonu quoi. Mais souvent yàgg na, mais dama doon posé wu question parfois ma déglu ay sound Daddy bi yoo xam ne nii, mais attends, mi kii comment il a fait pour réussir façon thème yi quoi? Kii xanaa guddi dafa am lu koy yee di ko binduloo. Loolu daf ma doon yéem, tu vois. Bon, ma nekk ci léegi, souvent nag ngay déglu benn affaire, da ngay def ba nekk ci biir. Ci laa commencé di fontu, di bind ay texte, affaire yooyu. Léegi fii ko amoon na benn groupe boo xam ne sama ñaari copains ñoom ay artistes la ñu woon, doon rap et tout, nekkoon ci ay groupe. Seen ñaari groupe yëpp taxaw, ñu ne dañuy former benn crew.
Là, je me suis dit pourquoi pas ma bokk ci kuréel bi quoi. Bon, voilà, Yàlla def na ñoom ñoo ma njëkkoon rap. Bon, après la ñu waxtaan, ñu teg groupe bi mu nekk Maestro Mike. Je pense que kenn ki muy tudd Koulibaly ak Lat MC quoi. Voilà, Koulibaly, je pense que tu le connais, moo nekkoon Thiaroye doon animé affaire yooyu. Voilà, actuellement mu ngi Casamance ci maamam foofu la nekk. Vu que ñoom ñoo ma njëkkoon di sound, bi ñu tegee groupe bi, ñu njëkk a def suñu first sound mooy rap bi fii la toog ndiga. Voilà, ñu teg affaire bi. Bon, bu ñu yéegee concert, affaire yi am ampleur et tout, xam nga. Voilà, man moom je suis quelqu'un boo xamante ne nii su may dugg ci benn affaire, lu ma duggagul, d'accord, mën naa ci am limite xam, mais su ma xasee ba dugg rek damay dem ba jeex.
Da ngay joxe sa yaram quoi.
Noonu laa mos a doxee, noonu laa mos a fonctionner. Yàlla def biñ tegee groupe bi, ñu def première son, macha Allah, son bi defoon.
Loolu ban année la? Parce que Thiaroye-sur-Mer, yow en fait ni nga expliqué nii, yow Daddy Bibson nga doon kii affaire yooyu, parce que ñoom yaakaar naa 98 su ma juumul, ñoom si lañ doon fële.
Bi ñuy déglu Daddy Bibson boobu, ñu ngi ay nekk ay xale di jàng, comprendre nga? Parce que Daddy bi, bi muy nekk, comment dirais-je, bi muy nekk Rapadio boobu ñu ay xale lañ, mais bi muy def carrière solo, album yi mu génnee ci solo, album yooyu lañ doon déglu, tu vois. Parce que Yàlla fa ne ñun ñu teel a nekk ay soppe Cheikh Ibrahim, comme ay soppe Cheikh Ibrahim lañ. Baye Niass, may ziar sama sëriñ de passage, Baye Cheikh Mamadou Issa. Waaw, di wax jërëjëfe Baye jaraw la ko Baye Cheikh Mamadou Issa. Di wax ne bon, vu que Daddy bi doon woy Cheikh Ibrahim lu bëri, loolu moo ñu attiré woon ci moom. Bi ñu koy déglu nag, di ko déglu dem, comme on dit souvent rek, hip hop daf lay defar, parce que ñun affaire yu bëri bu ñu ko bàyyee, comprendre nga? Waaw, voilà, hip hop moo ñu éduqué, moo ñu teg ci lu bëri quoi, tu vois. Melomaan boobu ñu nekk nag moo dem ba dugal ñu ci ñu nekk ay artistes. Mais ay 2015, 2014 lañ njëkk a tëb ne dañuy def sound quoi. Bi ñu nekkee ci groupe boobu.
Boobu fekk na yow intégré nga bu baax ci groupe.
Waaw, boobu fekk na comme demoon naa bay déglu affaire yi ba affaire yi nekk ci man quoi. Voilà, ay technicité yëpp moo commencé woon doon ko travail di ci fo affaire yooyu noonu. Voilà, bi ma intégré ci groupe bi Maestro Mike, benn son lañ def, après groupe bi arrêté. Pourquoi groupe bi arrêté? Mooy kenn ki waa Touba la woon, bi mu ñëwee basé wu à Thiaroye. Bon, tantam la nekkaloon, saa bu ñu yéegee concert coow li day bëri. Et oh, jamono jooju noonu boo nekkee un hip-hopeur dañ naan da ngay bandi nga wala genre, xam nga rek. Voilà, noonu la demee bale loolu moo fa amoon. Booy sound faaw ngay tuux, faaw ngay woyaan, faaw ngay def ainsi de suite, affaire yooyu noonu. Voilà, tantam doon ko tere ba woo papam Touba di ko wax day rap, moom mu bàyyi quoi. Di ko pour wax la ne ñoom seen kër moom arab sax la doon bind ay texam, jàngul tubaab, arab rek la jàng, tu vois. Papam sonal ko ba mu am pression bàyyi première son, pour wax la coow li mu defoon quoi. Ñu jógee foofu, Koulibaly, comme ni ma la waxee, mu ngi Casamance, ma koy nuyu de passage moom it. Yàlla def moom after son boobu mu dem Casamance. Bi mu demee am fa ay 6 mois, man ak moom ñu waroon continuer di job, mais bu fa amee 6 mois ñëwaat def fii benn un mois demaat. Je me suis dit lii dañuy job mais duñu avancer, parce que toog 6 mois di xaar koo xamante ne nii nekku fi, mooy loolu noonu quoi. Pourquoi pas ma créer sama carrière solo? Je peux le faire, mën naa ko. Parce que durant tout ce temps ñu toog, tooguma woon rek croiser le bras, maa ngi doon bind ay son yoo xamante ne nii man rek la woon. Voilà, je me suis dit que bàyyil ma def sama son quoi. Léegi pour première son bi, bi ñu ko defee, benn public bi nga xam ne amoon nañ ko mu nekk derrière ñun.
Mais entre yéen trois.
Entre ñun trois dafa am benn public boo xam ne benn son lañ def, first son, gars yi nekk suñ ginnaaw, suñ copains yi noonu. Boobu rap affaire de copain la, affaire de nangam. Voilà, ñëw fu ñuy dem concert dañuy ànd ak ñun di sot et tout. Toog nañ temps bu yàgg dara génnaatul. Talaa nee na bàyyi na. Bon, Koulibaly mu ngi Casamance. Je me suis dit pour ma téye loolu noonu, loolu bañ a dee, faaw ma def benn son. Ma toog xalaat ban son laa war a def, ma ne naa def gëm-gëm. Tu vois, il suffit que nga def gëm-gëm, dinañ xam ne peut-être li ngay nekk am nga ci gëm-gëm. Ma def gëm-gëm. Bi may def gëm-gëm, j'ai un ami mu ngi tudd Damel Ibrakan, dëkk à Thiaroye-sur-Mer. Mu ñëw toog sama chambre, moom da doon guitare mais nekkul woon musicien quoi, maanaam da doon guitare di ci fon yi rek, amour la ci amoon. Voilà, bi mu toogee sama gaale may répété son bi, mu ne ma son bi dama ci sentir sama bopp, bàyyil ma woy refrain bi. Da jël ci benn couplet, ñu def trois couplets, mu jël benn couplet refrain, ma ne ko ça marche, mën na nekk. Mu def ko, après ñu def ko sound boobu tamit ñëwaat nice.
Mais su ma la déggee mooy que ni maanaam bi nga ànd ak yéen trois, ngeen dem a dem a dem ba groupe bi tas, mu des yéen kenn. Yow bi ngay soog a commencé sa carrière solo, yow benn son nga def, muy gëm-gëm.
Defee gëm-gëm bi, après ci la ma Damel rejoindre, ñoo mujjee def son boobu. Kon boobu ba léegi nekkagul solo quoi. Mais après son boobu noonu, fii que man ak moom teguñu groupe, dafa sentir boppam ci son bi rek. C'est un ami, c'est un frère, mën na li muy def. Boobu tamit moom mu nekk first son, parce que boobu musigul quoi. Amoo la ci amoon di ko def nii, ñu def son boobu, son bi tamit defaat benn écho ca. Voilà, je me suis dit du ma teggi tànk, naa defaat beneen son vite fait.
Comme def nga son bi, affaire bi def bruit. Nga da ngay continuer quoi.
Léegi muy continuer, lan laa war a indi pour wax la ne musique stratégie la. Ma indi maaka son bi naa ko naan. Yes
Dafa nekk booy boo xamante ni boo xoolee carrière am, souvent da ngay wax ni am na benn bro bu nekk ci ginnaawam, benn punkal wala soit booy bi dafa intelligent quoi. Parce que carrière la boo xamante ni macha Allah, loolu dañ ciy ñëw. Tout ça, Tegal sa loxo ci kii bi, ah. Maa ko sombi, naa ko naan bi, ah, mu ngi noonu, parce que il faut ñu xam ko. Tout ça, ginnaaw bi nga nuyoo, nga nekk artiste biir Sébikotane, yow dafa mel ni yow rek yaa nekk artiste Sébikotane.
Bon, du man kese, bëri na fa de.
Mais lan moo tax yow rek nga génn ci, ñu xam la ci yow kese?
Waaw, lu tax ma génn si, parce que musique dafa doon loo xam ne dama ko bëgg depuis ma nekkee xale ba léegi. Mun naa la wax ne presque sax moo tàddeel sama jàng en fait.
Mais da nga mësoon nekk ci groupe wala soit lan moo la inspiré ba nga dugg ci musique bi?
Non, li ma inspiré ba ma dugg ci musique mooy sama jaar-jaaru yaay en fait.
Mère bi.
Mère bi.
Artiste la woon wala?
Non, nekkul woon artiste, mais ay jaar-jaaram quoi moo ma gën a poussé ma dugg ci musique pour mën a di raconter ay l'histoire.
Jaar-jaaru àdduna si mettit wala jaar-jaaru?
Waa, ci mettit en fait. Mais avant loolu boobu fekk musique moo nekkoon ci sama bopp, mais li ma gën a poussé jaar-jaaram moo tax.
Yow su ma la déggee, yow da nga ñëw ci musique pour expliquer sa yaay li mu daj ci àdduna, wala soit da nga ñëw pour am ñooy tontu, wala lu mu dee noonu? Parce que musique ñaar yooyu la ah. Waaw, da ngay ñëw pour am looy expliquer, wala nga taxaw yor sa micro di xeex, nit ñi di la dégg, kenn du mën a tontu.
Parce que dama daan xeex violation faite aux femmes, nekkoon naa fa Dakar di ko xeex ba université, amoon naa fa benn invitation. Bon, macha Allah, en fait ba comme nit ñi li ñuy wax rek neen dama fi nekk di xeexal jigéen ñi bokk en fait, comme nit ñi ñoom noonu lañ ko gisee, ma jàppee ko noonu rek, parce que musique bi bëgg naa ko torop, parce que mun naa la wax ne moo tàddeel sama jàng. Bon, te li ma ci gën a poussé mooy li ma la wax, sama jaar-jaaru yaay. Du moom kese sax, mais parfois da ngay gis ay nit ñuy dund loo xam ne mooy loolu. Parce que tey xëy na mënoo ko kaas, mënoo koo kaas, nit ñi di ko dégg, mais xëy na la ngay way ñu koy dégg, dinañ xam kii lu muy wax lan la.
Mooy fi ma ñëw sànq quoi, da nga jóg uniquement kon say message bi nga koy jàllale ci musique bi. Mais avant loolu noonu, xanaa da nga daan fontoo woy seen gàlle wala soit?
Tento dama daan toog jël pot di tëgg, di wax, di woy, di woy. Bon, bi ma nekkee Dakar di liggéey, mooy kër ñoom Henri Camara, yaayam, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, fa laa nekkoon di job. Henri Camara junior, yaayam mun naa la presque moo ma yar, fa laa màggee. Fa laa nekkoon di job. Mère bi ne ma: "Yow sa enfance loo def?" Ma expliqué ko, ma ne ko man nag sama jàng soriwul parce que musique moo ne ci sama bopp. Ci la ma ne sama doom bi day produire, parce que ñu produire Alex. Moom mun na la jàppale ci musique bi. Léegi ma nekk foofu ci kër gi, paa bi ne ma: "Dama bëgg nga defal ma benn acapella, ma xam bu fekkee li ngay wax gëm nga ko." Ci bi ma toogee noonu ci kër gi, maa moom di waxtaan, ma defar ko benn acapella, mu ne ma suba ñu dem studio.
Mais acapella bi lan la? Samba Mbayaan wala? Ah, Sénégal dañu gaaw ci Samba Mbayaan de, ay waaye buuroo buuroo daal.
Nekkul woon Samba Mbayaan, parce que bi may def acapella doon na loo xam ne daw na yaramam en fait.
Mais yaa ngi jàpp son boobu ba léegi. Ñun dañoo dañ gumba ah. Mais si, parce que musique dafa war a am ndeysaan, mais may acapella bi tuuti ñu xool.
Yaaya booy, lii ma yëg ci sama xol bi yaay, man dongu maa ko xam. Yaaya booy, su ma toogee di fàttaliku ba mu mettee lool, gisu woon kenn ku dul Yàlla suñu boroom. Yàgg nga xare du tey, yaaya booy, sa liggéey si àdduna yaay, man gëm naa ni yaaya booy, su ma góorgóorloo man damay dem. Yaaya booy, rusuma daw mbaa may làqtoo ngir sa liggéey. Fu ma tourné ñu naan ma sa yaay dafa liggéey. Bu ma toogee ñu may fàttaliku sa démb yaay, sama àdduna day tukkee.
Macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, xol sedd na, mais loo ci voix bi?
Macha Allah, waaw, elle chante très bien. Li muy woy dafa neex, en plus lu jógee ci xol, ci xol lay dugaat. Waaw, ñun ñëpp am nañ yaay ci waa dafa laal point boo xam ne dafa xaw a sensible. Voilà, macha Allah.
Mais xam nga yow, lii bu dul woon paa bi sax, keneen dina la produire. Mais leer na ma ne bi muy yuuxu yaay bi, am na yeneen yu fa nekkoon, mais il fallait que nga tànn yaay bi. Lan moo waroon loolu?
Parce que li tax ma tànn ko en fait, am na lu ñu fekkee, am na lu ñu fekkeewul, mais parce que tey sa yaay bu liggéeyee dafa neex, ngay romb nit ñi naan la sa yaay dafa liggéey, dafa daj. Yéen ñii ay doomam, ku ci góorgóorlu da ngay réussir. Xam nga loolu dafa neex ci xol. Lu ñu naan liggéeyu ndey mooy añu doom, loolu.
Mais après paa bi nga defal ko lool, parce que son bi am na ndeysaan de. Xam nga musique bu amul ndeysaan moom sa waay day taxaw xaar deux.
Léegi après.
Waaw, bi ma ko defalee loolu, lendemain ba bu ma nee dañuy dem studio sax, maa ngi ree, ma ne ah, kii xëy na daf may dalal nii rek.
Waaw.
Mais bi ma newee noonu liggéey defar, mu ne ma sangul, ma sangu, mu ne ma nañ dem, mu taal otoom ñu dem. Bi ma demee studio, ñu dugg noonu, waa ji jël guitare bi di kii, mu ne ma waxal, ma wax. Léegi waa ji ne ma ndax am nga test? Ma ne ko si, am na bu ma bindoon, am na bu ma bindoon ba tekk. Bi ma ko wonee paa bi, mu ne ma noonu loolu mënul nekk, mooy wax du ñaaw, mooy boobu ma la envoyé, moo indi test boobu.
Waaw, c'est vrai, da ciy yow. Ok.
Bi ma demee studio, ma enregistré ko. Léegi wa borom studio bi ne ko franchement ki boo ko jàppalee day dem, parce que am na voix bi te am na lu mu téye ci xolam, kon ku ko jàppalee moom day réussir. Affaire yi noonu la demee ba Yàlla tudd lu muy tudd.
Ndeysaan, affaire yi foofu la jaaree, parce que musique tam aussi ay point la. Da ngay jékki laal point boo xam da ngay toog sa wéet nga ni man lii su ma yëgoon teel ko laal quoi. Waaw, moo lay wan ni affaire yi chance mu ngi ci. Mais yaay booy boobu nga génne tam aussi nooy na trop. Dinañ ñëw parce que suñu li ñu gis maanaam ci explication bi mooy li ñu fi waxtaan léegi. Dafa mel da nga sol sa takk sa ndigg rien que rek pour fight, di bind ay messages yoo xam ne uniquement pour nit ñi dégg la, pour bàyyi xel yenn jigéen yeeg ñoom seen ah. Ok, loolu lu am solo la parce que musique moom loolu rek la, message. Des fois na nga yuuxu mu ñu am ndeysaan, affaire yooyu noonu am na solo, mënul ñàkk. El Mag sànq fu ñu tolloon.
Maa ko sombi naa ko naa.
De man gars yi, non non non, moom li sombi nii parce que fi mu jaar la, il faut mu naan ko, bu ko naan du baax. El Mag, maa ko sombi, maa ko naan.
Non, boobu c'était juste pour confirmer rek ak à les gens yi nga xamante ne ni ñoom ñu ngi suñ ginnaaw. Bon, confirmer tamit yi nga xamante ne ni peut-être ay adversaires lañ. Bon, ñu ngi woon ci entourage bi et tout. Voilà, gis nañ ne groupe bi on était trois, ñaar ñi accu nañ et tout. Voilà, li ñuy wax mooy moom day bàyyi.
Ok.
En plus Thiaroye
Ñoom fi ñee jaar dañoo gëmoon ni yow.
yow fa ngay jaar quoi. En plus dafa am leen loo xam ne dafa am, ñun Yàlla dafa def ñu dëkk ci dëkk boo xam ne nii Thiaroye yi, ma leen nuyu de passage, mu nekk dëkk boo xam ne fii la ne ci ñun. Tey bu ñu demoon bay States am fa kër sax, teewul ñun lu ñu am Thiaroye lañ koy indi quoi. Voilà, xeexal nañ ko fu ne, taxawu nañ ko fu ne. Boo xoolee man Lucien du ma bàyyi ma fenn, moom laa àndal, mu nekk président Elmak Family, ma koy nuyu de passage. Voilà, ku ñu xam-xam ne dañu yàgg a fayital Thiaroye, dañu yàgg a taxawal Thiaroye, tu vois. Et mu nekk dëkk boo xamante nii souvent dañ defoon ci suñu bopp, surtout suñu grand yi, mooy boo dëkkee Thiaroye yi pour nga avancer day metti, boo bëggee avancer faaw nga génne, ainsi de suite, parce que dëkk bi gëmuñu nangam, gëmuñu nangam. Léegi ñoom yooyu noonu, arrière pensée yooyu ñu doon am moo leen doon bloqué. Ñun loolu dañ ko teel a dindi ci ñun, moo tax ñu ñëw.
Su ma juumul nag nga baal ma, parce que dafa mel ni nouvelle génération bi ma gis Thiaroye-sur-Mer, mais ñoom dañu fayet ci affaire boobu quoi.
Mais c'est très normal, frère.
Parce que maa ngi remarqué jamono yi ñoom Asmalik, ah ñoom man du yow, ah ak comment dirais, mooy ñoom waa ay folk jazz, affaire yooyu.
Ay Fog Jazz. Yes I.
Maanaam musique bi dafa yemoon rek Thiaroye-sur-Mer, pour mu génn sax problème la. Mais yéen da ngeen ñëw taxaw taxawaayu, xam nga, génnee turu Thiaroye-sur-Mer ci musique bi quoi.
Waaw, parce que boo xoolee bu dee ay Fog Jazz, ñoom doon nañ génne musique bi sax. Bon, ku ci mel ni Baye Bira dem na ba cette voyagé na fu ne, et Fog Jazz tamit même chose. Voilà, bon, c'est que ñoom, bon, ma koy wax de passage, suñu grand la. Bon, buñ sañoon hip hop Galsen wala musique sénégalais, musique Sénégal moom moo ciy gën a ci génération am quoi, moom mooy téye lépp ci kaw ci affaire yooyu noonu quoi, parce que tamit suñu fierté la.
Parce que amoon na niveau boobu moom.
Mais tamit quoi qu'on puisse dire, mooy gis nga Thiaroye loolu bokk na ci li ko gën a tardeel, mooy ñun dafa am suñu grand xam ne ci milieu bi ñu nekkoon, ñoom ñoo fi nekkoon, te Yàlla may na leen ay moyens ñu mën a voyager yi partout dans le monde. Joxoon nañu ay promesse que ne centre socio-culturel bi lañ fa def benn studio et tout, mais rumeur laa ci amoon ba mooy loolu. Pour sax ñu fay teg ay concert annuels yoo xamante ne ay concert digne de son nom, problème la. Ñun ñi xam ne ay jeunes lañ, avec les moyens du bord la ñuy demee. Ñun concert yañ fay teg sax, ñoom capable luñ pour teg ka fa. Ñi ko yor moyens yi ñoo yor la.
Xam nga man si Thiaroye yi dama fay ñëw quoi, après dañuy ñëw si parce que loolu il faut ñu wax ci.
Yes ay dafa ma ñor rek de, moo tax man mooy loolu bala ma kaa laaj ma dugg ci.
Parce que boo yow da ngaa Non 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 non, gis naa, non man gis naa, parce que dama bëgg ñu ñëw ci yaa ko sombi yaa ko naan, parce que il faut ñu ñëw, parce que maanaam da nga def benn trace boo xamante ni Thiaroye-sur-Mer da nga bokk ci artistes yi nga xamante ni bu fekkee njëkkoo ko def, kon bokk nga ci artistes yi nga xamante ni ñoo njëkk a taxaw Thiaroye di kaas.
Yes ay.
Est-ce que Thiaroye am na maire? Projet la woon.
Dëgg la.
Dañ ciy ñëw léegi, maa ko sombi maa ko naan boobu, ça veut dire que ñiy taxaw sa ginnaaw naan booy du dem, amul talent wala soit ñi mu àndoon ñëpp bàyyi nañ quoi.
Voilà, boobu c'était juste pour c'était juste gis nga Lamine, parfois da ngay gis un artiste moom mooy nekk devant quoi, souvent moom ngay seen ci kanam, fekk am na benn background bu ne ci ginnaawam. Liggéey bépp solo ñoom ñoo koy def. La preuve tey Elma Family fu ma toll dama leen jaajëfal. Léegi nag jamono jooju noonu dafa amoon benn background bu nekk sañ ginnaaw, mooy groupe boobu ma la doon wax, ñooñu doon topp ci concert yi. Vu que ñaar ñi bàyyi nañ, pour ñoom ñu gën a jàpp faaw nga xamal leen ne maa ko sombi naa ko naan. Ce qui veut dire que li ma nekk dama ko gëm te je peux le faire te dinaa ko def.
Voilà la preuve, bi ñu defee son bi maa ko som yi naa ko naan, ñoom ñu gën a am rassuré wu que ne kat, ah bon, ki ñu topp mu ngi ñuy dalal suñu xel ne moo ko sombi na ko naan. Ñu jóge ci loolu noonu, ñu defaat fi ay son. Bon, jóge ci son yi, def ay featuring yoo xam ne bon, ku mel ni Naati Mr Melody, c'est un frère, nekk sama grand, nekkoon One Mic, voilà, mu ngi Caaroy, mu ngi fii, mu ngi ci jàmm ba. Waaw, mu lépp lay def moom. Waaw, mooy Mr Melody quoi.
Xam nga ne espace bii nii pour guitare de la.
Non, day ñëw sa waay, mënul ñàkk a ñëw fii, faaw mu ñëw dóora la fi. Waaw, macha Allah. Yee Mr Melody, ñu koy nuyu de passage quoi. Bon, di wax ne après bon, vu que moom moo ma jiitoon ci musique, mu ngi ko doon defee tout souvent, dama doon ñëw ci moom, mu may conseiller tout, parce que sama grand la, sama frère la, sama lépp la quoi. Voilà, ñuy partagé ba ñu dem ba Yàlla def ñu am benn projet, man ak moom, di def ay featuring yu bëri. Te suñ projet fi mu juddoo sax mooy dañoo def featuring I Love You Mama, Caaro yi ñëpp bëgg ko. Ñu jógee ci I Love You Mama, bon, yaakaar naa ki lañ defaat finalu nawetaan yi ñëwoon Kastel Lambaye. Non, avant yaa ngi ñëw, avant final bi ñu def son wu jàppoo, tu vois, bi ñu defee son wu jàppoo mu marqué waat gars yi. Après Kastel Lambaye dañu woon, mooy première finale bi Lambaye door Kastel. Voilà, ñu def ci final bi ne gars yi ne du am ndax violence, ñu def non à la violence. Yàlla def ASC yi moom lañ defoon seen point de presse yi ba final bi mujjee am, préfet accepté ñu et tout. Ñu ñëw stade, joué fa avant coup d'envoi, ñu joué fa son bi. Bon, Yàlla def ñu fubal ci final bi, jàmm am, xeer liwul, tous dara xewul, mooy loolu noonu, tu vois. Ñu jugee ci loolu, Caaroy ci boppam doon ñu wax naan ñu seen duo bi bu leen ko bàyyi, continuer leen ngeen koy def. Loolu noonu yëpp day confirmer ci Maga Sombi naa ko naan bi, parce que boobu yoon bi.
Lépp ba tey yaa ngi ci voie boobu quoi.
Affaire bi sori na, mais ñu ngi ci ligne boobu noonu.
Ok.
Mais n'empêche, li ñuy def loolu noonu yëpp, Yàlla def ñu dem à un certain moment, ay gars yoo xam ne dañ dëkk côté zone France. Thia Sayfatul foofu la sosoo, ma leen di nuyu de passage. Xam naa su ma ni naree lim artistes yëpp dañuy bëri, mais may lim sàkk rek di teg loxoom ci nuyoo bi, mu jàllaleel ma ko ci gars yi, di wax ne Thia Sayfatul, gars yi doon fa fréquenté ay Maître Brain, gars yi la MC, ainsi de suite. Bi ñu demee toog benn période, ñu ne non, Thiaroye pour hip hop bam avancé, faaw ñu teg benn cartel. Cartel boobu nag dañuy xool les artistes yi nga xam ne actuellement gën nañu leen a ràññee Thiaroye yi, hip hopeurs yi, ñu dem seeti leen, teg benn cartel, beneen squad là. Bi gars yi ñëwee, bon, ñëw sama gaale, bon, mi nan teew ma ak ñoom, doon nañ daje saay fa et tout. Ñu déplacé wu ñëw ba sama gaale ne ma dañ bëgg a teg benn cartel te dañ la ci bëggoon boole quoi. Mu nekk benn squad boo xam ne day représenté Thiaroye pour artiste Thiaroye yi. Ñu dajale ay artistes yoo xam ne gis nañ ne ñu ngi def dara, parce que boobu dañu doon am problème concert yi nga xam ne mooy am hors Thiaroye, duñ am possibilité ay artistes Thiaroye. Ñun dañ daan dem di seetaani rek ay Ibamar, voilà, ay Ibamar, mu ngi noonu, ay Ibamar, Esplanade Grand Théâtre, Sorano, ainsi de suite. Dañ fa doon dem ñun di seetaan, duñ jouer. Bon, comme suuf bu sutandee dañ ko jàll. Bi ñu amee idée boobu, ñu ñëw wax ma ko, ma ne leen man lépp lu Thiaroye di teg jar woon sa ngeen may laaj sama avis, bàyyi leen ba mu taxaw ngeen ñëw, je suis prêt. Là ñu nekk ci cartel boobu, on était huit artistes. Ñii groupe ay kuréel lañu woon, ñii solo lañ doon def. Ñu dajale kenn ku ci nekk nag yaa ngi ko ne sa carrière solo, mais cartel bi bu la soxlaa da ngay bàyyi lépp ñëw teew. Bon, ñu ne ci cartel boobu tudde woon ko Pencu Rap. Cartel boobu njëkk a participé ci benn concours bu ñu naan Waxiwru Challenge, te waa Ten bi international di ko def, mu leen di nuyu de passage. Ñu dem, voilà, ñu dem ci concours bi première édition. Bi ñu demee ci concours bi première édition, Yàlla def ñu demoon final, mais bokkuñu woon sax ci cinq premières yi. Bon, après je me suis dit sama carrière solo moo jiitu cartel bi quoi. Man Yàlla def na.
Mais fekk na yow nga tracé carrière ba pare.
Carrière bi maa ngi liggéey.
Ba gars yi gis ni El Mac am na talent boo xam ne war na mën a bokk ci crew bi.
Te n'empêche bi may ne ci cartel bi yëpp, ñuy dem di jouer ay concert fu ne, ci lañ njëkk am opportunité jouer Sorano. Ci benn Jéegiraay show boo xam ne Jéegiraay moo ko doon def, ma leen nuyu de passage, le grand Bamba ay keef, di leen jouer bu baax, tu vois. Cartel boobu moo ñu mayoon opportunité ñu jouer foofu, ñu commencé ñoo gis, parce que cartel bi buy jouer benn huit artistes taxaw sur scène di rap, parfois nga ne man gain bi borom chemise bu weex bi kii naan ku ci nekk am sa rappeur.
Taxaw di dóor quoi.
Tu vois, noonu la demee nag, ñu doon bokk sound yi. Léegi bi ñu demee waa Xiwrus première édition, bokkuñ sax si les cinq premières. Je me suis dit mais pourtant man avant cartel maa ngi doon def sama carrière solo, am naa répertoire boo xam ne mën na ñëw ci concours bi quoi. Pourquoi pas man ma ñëw ci concours bi en solo? Man comme groupe bi ñoo ñëw, man ñoo bokk ci cinq premières yi, parce que tey groupe Lamine mën na assurer partie, ma assurer sama partie, Faflo assurer que lu su fa assurer que, mais kenn ci groupe bi bu daanoo daaneel ñëpp. Loolu bokkoon na li ñuy handicapé ci final bi. Je me suis dit concours bi année bii bokkuñu ci les cinq premières, mais année bi stop damay ñëw en solo.
Yow kese nga demal sa bopp.
Ma am loolu.
Mais est-ce que crew bi nanguloon nañ la loolu?
Non, groupe bi bañ ñu woon loolu, parce que carrière solo yi moo jiitu cartel bi. Cartel bi juste dañ ko teg pour yëkkati turu Thiaroye yi, mais n'empêche kenn ku ci nekk waxtaan nañ ci na nga continuer sa carrière solo di liggéey.
Léegi ku topp cartel bi nag ba liggéeyoo sa carrière solo, bés bu cartel bi taxawee, yow da ngay taxaw.
Taxaw, c'est vrai.
Mais nag bu dee yaa ngi liggéey ci cartel di liggéey sa carrière solo, pour wax la ne la gis nga mbir boo ci nekkee mooy maaka sombi naa ko naan bi, da nga koy jox àq bi nga xam ne nii moom la yellool quoi. La preuve, année bi stop, man bi ma ñëwee Waxu Challenge, ma ñëw, on était 180 présélection, ñu sélectionné ma, ma dem toog kon ne di job. May faa ma koy nuyu de passage, mu ngi fa woon lépp fa la ko doon fekk. Ma nekk ci concours bi, nekk ci concours bi, gars yi ne non, day sóob. Parce que pourquoi day sóob? Mënul ne ci cartel bi, cartel bi ñëw bokkul ci cinq premières yi, 180 groupes, bien vrai que génn na ci présélection, mais du dem, amul répertoire bi. Je suis le seul artiste boo xamante ne nii artistes yi bokkoon ci concours ñu ngi may dégg, man maa doon ñëw ci concours bi. Concours bi comme ay match lañ ko defoon, match de poule, huitième de finale.
Ah, parce que ñu ngi doon am kii quoi.
Mais nag man maa doon ñëw concours ba à la fin, son bu ma joué du ma ko joué waat, tu vois. Son boo xam ne joué naa ko ci concours bi, bu ma ñëwee du ma ko joué waat. Maa ngi rappelé wu bi ñuy def demi finale, ñu defoon marathon.
Parce que man gis naa seen décor yi, n'est-ce pas? Kii boobu la woon. Waaw, mooy bi ñu defoon ci ginnaaw foyer bi.
Bi.
Parce que loolu tam aussi dafa bokk ci histoire boo xamante ni aussi jaay na la biir Thiaroye-sur-Mer.
Yes, sir.
Banlieue xam na la ci.
Noonu la demee.
Waaw, parce que El Mag, yaakaar naa ni turam foofu bokk na ci li ko gën a génnee mooy seen compétition boobu.
Noonu la demee.
Loolu lañ ciy ñëw parce que kii histoire ñoom Youssou Ndour yooyu la. Waaw, parce que dafa nekk Thiaroye tam aussi ñu def ay actes yoo xamante ni. Bon, lu jar a bàyyi xel la quoi, ndax Thiaroye am na ay jeunes talents yi fa nekk. Il faut que tam aussi buñ leen nanguwul bàyyi xel, mais xam naa sax léegi d'ailleurs jeex na, loolu dañ ciy ñëw. Parce que fexe nga xeex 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 ba li ngeen bëggoon am ngeen ko. Ay que tout ça booy bi nag, yow gis nañ la ci campagne yi. Waaw, mais yow xam instant yi jàpp nga xaalis.
Xaalis. Dama doon jàppale gars yi rek.
Mais gis naa, mais am na retour.
Oui, am na ay retour parce que.
Li tax naa la sama wàll.
En tant que artiste Sébi, maire nekk fa di campagne, woo ma ne ma dama bëgg nga génne ma son bi may campagne, ma ne ko amul problème.
Ah, da ngay dóor son campagne quoi. Mais am nga xaalis quand même.
Ma génne ko son bi Moom la campagne, ah, gis naa ci sama bopp de.
Ah, kon loolu am na solo, mais am fa la ñuy dugg ah. Maanaam ba tey ñu ngi ci biir carrière bi, mooy message yi nga doon jàllale.
Waa, message yi ma doon jàllale mooy son boobu ma la envoyé, wax du ñaaw ak maman bi en fait.
Mais xam nga lu ma bëgg a xam foofu, maanaam yow bi nga demee fee ba gars yi yóbbu la studio, déjà yow wéet nga toog xam ne yow léegi commencé nga sa carrière solo, n'est-ce pas? Léegi après retour bi nga demee sa gaale yegg mère, comme moom moo taxoon nga doon def ay message di ko jàllale.
Mère bi surprise la woon si moom, kër ga sax surprise la woon ci moom, parce que dañoo jàppoon ne man maa ngi si liggéey bi. Parce que paa bi daf ma waxoon ne bu leen wax ne arrêté nga liggéey bi, yaa ngi ci kii bi, nu mu tudd, ci musique bi.
Ok, nangaloon na la ngay musique di liggéey.
Dama dem ba mère bi ne ma doom laay nekk si këram, day dem uti beneen jànk bu koy liggéeyal.
Yow nga continuer sa carrière.
Ma continuer sama carrière. Affaire bi noonu la demee. Bu mu demee nag mu ut jànk bu koy liggéeyal, ma nekk si kër ga ñu may.
Boo yow liggéey fay na la ah. Bu mujjee nekk boss bi kër gi ah. Macha Allah.
Waaw, mu jéem ma nekk boss. Paa bi di ma yóbbu studio di dépassé xaalisam si man. Bon, noonu la demee. Bi son bi génnee nag, sama mag bu góor laa ko jëkk a envoyé. Mu ne ma ku woy lii? Ma ree. Mu ne ma dangaa am noonu ko sama benn xarit mooy woy. Mu ne ma i son bi neex na. Mu sinap envoyé ma, ma jël ko estati ko. Mu ne ma jox ma numéro kooku. Ma jël ko envoyé ko sama beneen cousine. Sama cousine bi ne waa woy bii daw na yaram de, neex. Mu ne ma man su ma ko dégloo sax damay sama xol bi day tooy, du ma faral di ko déglu. Bi ma ñëwee ma taal kër, bi ma ñëwee weekend ma dem kër ga taal uffeur bi tegal leen ko. Affaire bi jaaxal leen, jëlee leen kaw parce que.
Mais boobu xamuñu ne yow la.
Xamuñu ne man la. Ñu déglu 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 ba sama yaay ne waa ah ku woy lii de woyam bi daw na yaram. Ma ne ko maa ko woy. Sama yaay ne du dégg loolu.
Waaw, parce que yow mi tàggoo liggéey dem ki ngay liggéey na léegi boss nga kaay toog di dama la yóbbu studio ba génne son, mais loolu leen def surprise.
Mais son bi di cartonné, ah, di cartonné si bi nit ñi naan kon diw day woy, diw day woy, diw day woy, tout ça. Ci laa commencé. Paa bi ma dem toogaat Dakar, mu ne ma comme léegi waa Sébi dem nañ ba di la xam, fokk nga retourner Sébi parce que sa base foofu la. Boo toogee Dakar ñuy dégg sa son te duñ la gis, amul chance. Léegi da ngay retourner Sébi, boo buggee ñëw studio, bu ñu amee lu ñu liggéey ñu liggéey.
Mais parce que li muy wax nii, nga baal ma, daaneel na artistes yu bëri de. Commencé def buzz rek dem coincé wu. Bàyyi sa population ginnaaw quoi. Bu ñu la gisee concert la nga pare dafa après sa public yëpp daw la.
Mais ñoom ñoo ñëpp sens sax.
Kese.
Loolu ci artistes yu góor yi la gën a Kaaw.
Gën a bëre.
Benn na bu def boobu.
Mooy yow dañ ciy ñëw parce que boo yu bëri tam fa lañ daanoo de. Da ngay tëgg concert, invité yu bëri rek, boo paree gars yi ngay xam dem sama gàlle, sama benn copain am na appartement, fa laay dem gérer affaire yooyu.
Doo liggéey.
Sa gars yëpp daw la. Yow moom boobu loolu moom boo ko defee moom parce que Sorano bi dafa def bëm, loolu dañ ciy ñëw.
Man never.
Ah, ca mu ngi noonu.
Ndeysaan, mais léegi nga ñëw basé wu.
Léegi bi ma ñëwee, ma ñëw Sébi, basé wu foofu. Nekk fa, kilifa yi ñëw di ma encouragé, mag ñi, xale yi, tout le monde ñëw di ma encouragé.
Boobu déglu nañ son bi.
Boobu déglu nañ son bi, mu daw seen yaram. Après ci laa ñëwee génnee Sébikotane, ma tourné ko clip, affaire yi gën a cartonné.
Mais kon son bi ngay wax nii bokkul ak son Sébikotane bi quoi.
Bokkul ak son Sébikotane bi, maman bi tamit bokkul ak bële, muy ñetti son.
Mais son bi nga présenté pas bi nekkul moom nga génnee pour ñuy déglu.
Non, bokkul. Bii ma wooyee wax du ñaaw bi, moom mooy son bi ma njëkk a génnee.
Premier son.
Waaw, saay-saay bi moo si tegu, saay-saay bi moo si tegu, saay-saay bi moo si tegu. Sébikotane bi ñëw tegu. Sébikotane bi moom laa tourné woon clip. Clip bi, bi ma demee ma tourné ko Sébi, oo xale yi, mag ñi, ma ñëw tourné ko Sébi, mu cartonné. Après maire bu mu ko gisee, oo ma këram, ñu toog, mu ne ma lii de jafe na Sébi.
Mooy monsieur le maire bi. Ok.
Ma lii dafa jafe Sébi. Mu ne ma affaire bi sax dama ko bett, parce que bi ma toogee wal fa ma seetaan ko, doomam mi naan ko pa kii de Sébi la dëkk. Affaire bi jaaxal ko. Ci la préfet ñëw waxam man ne ma maire de affaire bi da ko jaaxal. Ci laa demee présenté waxam moom, mu ne ma yaawee lii, ma ne ko wax, mu ne ma je suis fière de toi, yow fierté Sébi nga, dañ la war a jàppale en fait. Ci la commencé, gars yi commencé dugal seen loxo.
Man yàgg naa dégg sa tur de ay affaire. Man yàgg AO6, ñu ngi koy nuyu de passage. Yàgg na maa wax DJ, am nañ benn artiste boo xamante ni dañu bëgg nga invité ko, parce que ñun léegi ay star lañ, am nañu artiste bi. Waaw, léegi nag boobu man xaw ma woon.
Boobu man lay wax.
Nicole moo ñu boole, Nicole laa waxtaanal. Maa ngi koy nuyu moom tam de passage.
Non, Nicole kooku borom baax la, kooku sama xarit la.
Mu woo ma ne ma DJ, am naa benn artiste boo xamante ni dañu bokk groupe mais amaguñu chance su gisante, dama bëgg nga invité ko. Ma ne ko loolu du cas, mais ndekete artiste bi waxuma la ay kii nii rek, ndekete man gorom laa quoi man en fait. Waaw, léegi woon ni musique moom bu boolewul lu tàkkar la quoi. Léegi nga nekk Sébi, nekk jigéen, nekk ndaw, yor sa carrière, léegi noo doon dundee succès boobu?
Waa, li ma ko doon dundee métti na, parce que musique boo si nekkee, nit ñi li ñuy xalaat ci yow dafa garaaw. Nit ñi dañu naan ay musique boo fi nekkee da ngay tux, di nga naan, di nga def lu nekk. Mais ma ne
Waaw, parce que boo loolu tam loolu moom sincèrement ñu ngi koy agressé, mais du jeunesse bi ah.
ñu koy agressé artistes yi dafa bëri.
Mais il faut nag plateau bu ngeen toog ngeen di kaas loolu. Nga xam ne jeunesse bi léegi changé nañ, ñun tuxu ñu naan ñu def ñu dara.
Non, si. Waaw, loolu lañ doon wax.
Noble la.
Ay di nga naan, di nga tux, xam nga da nga ciy dem ba dégg si moo yoo xam ne sax da ngay dem ba bëgg a décourager. Mais en fait da ngay naan jaru ko, parce que waxu àdduna la rek. Mais yow li nga gëm, gëm ko, nga dund ko te avancé. Boo koy def yow la, boo ko deful yow la. Parce que pour man nit lu mu mënta def rek diggante moom ak Yàlla la en fait. Mais nit ki balaa nga koy juger lay fekk nga am preuve.
Mais retour yooyu noonu maire bi nu ko doon déggee, parce que tam.
Waaw, parce que moo waral mama wax bul déglu wax ju ñaaw.
Parce que booy bi ay message am yëpp ay baat ak tontu la. Waaw, dañuy ñëw. Après ci son Sébi, parce que son Sébi bi bokk na ci son bi nga xamante ni da nga ko tourné, waa Sébi gis seen bopp. Léegi nga clip ko, lan moo la inspiré ba nga clip son boobu ak financement yi, ndax son ndax gis nañ ci vidéo bi.
Si bi gis nañ ko, mais clip bi di cartonné, gis nañ ko, ma am ci ay invitation, macha Allah, gars yi kontaan si concert bu am ñu woo ma. Clip bi nag bettoon na ñu bëri de.
Ok.
So parce que xalaatuñ ko woon en fait.
Dañ yaakaaroon ci son bi lay yem rek.
Dañoo yaakaaroon ñu xam nga boo liñ naan booy door a démarrer si dara.
Waaw.
Sa mujjee la nit ñi di xaar.
Dëgg la.
Kii fa mu jëm fan lay mujjee la nit ñi di toog.
Départ bi nice, mais arrivé bi la ñuy xool quoi.
Waaw, arrivé bi la ñuy xool. Ba clip bi génnee nag, ay fii la yem ak du dem fenn, du yegg fenn. Boobu moom
Li ba tey ba tey nga bokk ci mouvement maa ko sonn maa ko naan.
ma ne ko boobu moom dégg naa ko ba sonn.
Waaw, waaw.
Ay fii la yem, du dem fenn. Beneen ñëw génnaat, ñu ne déet, waaye ñu mujjee toog nopp la ko.
Ñu xam booy day dem.
Booy bi day dem. Parce que instant yi maa ngi ci kawam, am na ñaar yoo xam ne bind naa ko boo dama war a dem studio enregistré ko.
Mais instant bi nag yaa ngi ci kawam. Ok. Booy dem di nga ma yóbbaale.
Non, dañuy dem maa yow ay
Léegi ma téye la cœur bi, loolu dina ma neex. El Mag, mais affaire yi nii la. Gis nga artiste moom ci koñ mënul ñàkk, parce que ñi lay nga retour yu ñaaw yi ngay am. À chaque fois il faut nga gëm ni yooyu moo lay encourager. Gis nga boo mënul am retour yu ñaaw ci artiste nga koy dégg, xamal ne yow li ngay def dara baaxu si. Waaw, parce que nit il faut ngay toog ñu naan déggal gaayen bi li mu wax. Booy fi déggal kii xam nga moo loolu quoi. Mais yooyu da ngay gëm ni dafa bokk ci ay points yoo xam ne moom moo la war a encourager.
Non, da lay yokk jom sax.
Parce que boo koy xool nga nit avant nit di xam sa talent, man pour man yow yaa war a toog nga wéet nga xam sa bopp. Parce que fii nit ñi dof nga boo dóoree lu neex yow di nga xam ni lii ma dóor neex na. Boo dóorul lu neex yow di nga xam ni lii neexul.
Mënoo koo forcer nit ñi ba mu neex.
Doguma la, mais bi may débuté, sama benn grand loolu la ma wax quoi. Mu ne ma affaire yi amul naxaate gi nga boo defee son, yow déglu nga. Mu ne son bi bu dee dafa am lu la ciy déranger, jàpp ne day déranger nit, boo bàyyi mu jàll. Bu dee lépp neex na la, ni mu la neexee noonu lay neexee.
Noonu lay neexee nit ñi.
Voilà, c'est ça quoi.
Nee nañ doo woy nii rek, woy nii rek, woy loo xam ne nit ñi dañ koy déglu, amul sens. Mais foog nga woy loo xam ne nit ñi buñ ko dégloo dina leen toucher.
Ndeysaan ba.
Waaw, mooy ndeysaan bi.
Oh.
Mais liñ naan woy bu amul ndeysaan moom a zéro ñoo yem. Mais Sénégal moo doon loo xam ne dafa doy waar en fait. Musique bi fu ñu ko yóbbu eggu fa, mais nit ki lu mu gëm rek bàyyi ko mu dund loolu. Mais boo si nekkee luñ lay waxal ay wax yoo xam ne mooy loolu.
Mais tam am na artistes yoo xam ne ñoo doy waar de.
Si am na, mais bu ne ñëpp la, bu ne ñëpp la, mais da ngay yemale. Mais fii ku nekk ak sa vie, pour man ku nekk ak sa vie. Mais man bi may nekk Dakar di job, maa ngi dugg si musique bi, mais ma war a mama wax du ñaaw, lu nekk wax nañ ko sama yaay.
Mais est-ce que daaw ñu la gis yenn boîte yi tamit di woo maire bi affaire yooyu?
Non. Non, boîte non.
Mais musique moom la lay dugal fu nekk.
Musique mooy benn yoon laa mës a dem boîte, te gaynde la woon. Kéba moo ma ne ñëwal jouer première partie. Kéba Seck, sama mag bu jigéen bi la xamanteel. Mu ne ko sa rakk bi foog nga ko yóbbu si milieu yi pour mu xam milieu yi nu muy demee.
Yow pare nga pour dem musique milieu yi?
Bien sûr que pare naa.
Instant bi pare nga, ndax nga ni musique moom milieu ñoo ànd. Ak ah, mais gis nga déjà dañuy ñëwaat fi coow liy jugee quoi. Nga bu mère mënul comprendre en fait, sa famille sa ginnaaw bu ñu mënul comprendre ni musique aaru milieu la, bu ñu ko mënul comprendre, à chaque fois dinañ dégg loo xam dañ naan dañoo ñu am yaakaar ci suñu doom. Mais ci biir milieu bi yow yaay xam sa bopp, xam ki nga doon, xam en fait li war tax a jóg nga def ko, parce que loolu mooy art quoi. Dañuy ñëw ci El Mak le polyvalent. Amul son, amul vidéo, amagoo clip non, à part de préparation kii bi.
Doon naa def ay vidéo yoo xam ne nii kii la woon quoi, benn ay série freestyle, comment dirais-je encore, échauffement.
Non, loolu vidéo, loolu vidéo. Ñu xam nga lu ñu gën a jaaxal, maanaam lu ñu gën a jaaxal mooy que ni. Non, moom xam na li ma koy wax. Que fan yi maa ngi gis ngay lancement bi ngay dugal benn kii boo xamante ni.
Waaw, am na vidéo yu ñuy tourné, mais échauffement yooyu noonu, bon, vu que quand on dit échauffement, kii échauffé wu duggagul ci terrain pour football. Tu vois, ñun dañu doon échauffé wu, mais n'empêche suñu échauffement yooyu noonu, mais vidéo yi mu ngi doon jàll ay TFM. Bon, mu ngi doon jàll ci télé yu mag yi.
Mais par rapport ak bi nga pare.
Voilà.
Bi ma gis fan Ok, gis nga, parce que instant bi yaa ngi ci projet
Non, yii di ñëw moom mooy loolu noonu. parce que level bi fi la nekkoon, léegi muy fii quoi.
Ok, te dañu seetlu souvent boo mësaan dina ngay dem Grand Théâtre wala ngay dem Sorano wala ngay dem, da ngay invité say nit nga mën a prester. Il fallait que nga génne benn projet boo xamante ni en fait day gondi population bi. Mais dañuy gis da ngay yem ci ay son. El Mak amagoo album, mais nga ñëw taxaw ne da ngay songu Grand Théâtre, mu jaaxaloon ñu bëri nag. El Mak fan lay jaar ba dugg Grand Théâtre? Kii xanaa day dem ci buntu Grand Théâtre bi rek gaañ baas ñëw taxaw. Non si, xoolal Grand Théâtre ni mu toll. Mais booy bi, astafurlah, Sorano ba pare, booy bi songu Sorano bi, mais réussir ko total. Mais mu nekkoon loo xam ni man bokkoon na ci li ma jaaxal. Man talent bi yëpp ma woon de, mais ni nga chargé Sorano bi, Sorano El Mak Caaroy à Sorano ah, mais nga ñëw chargé wu ci affaire boobu noonu, ñëw réussir ko total. El, yow fan nga jaar nit ñi quoi?
Xam nga lan laa lay wax? Bu doon Zénith sax noonu lay demee. Bu doon Zénith noonu lay demee. Bu nit ñëwee day am ñuy taxaw, ñi yeex duñ toog, comme ni mu amee la fois passée Sorano.
Est-ce que gis nga kii Sorano bi?
Bu baax a baax. Te Lamine, li lay wax ne la li lay xamal ne la li ma wax nii dama ko gëm. Man Sorano, événement bi ñu gars yi def première partie du jouer, maa ngi sama loge. Amul mbindeef mu ma laaj ndax salle bi fees na am déet. Nekkuma woon ci yooyu. Comprendre nga? Ba may dem ci média yi di def tournée, ma dem ci média yoo xamante ne nii, bon, dem naa fi ci benn rajo boo xamante ne nii bu nekkul rajo bi gën a mag Sénégal, jaru may tudd seen tur, bi gën a mag Sénégal moo topp ci guide bi gën a mag, DJ bi fa nekk ñëpp xam nañ ko partout dans le monde. Lan la wax? Est-ce que du risque ngay dem Sorano sans nga génne projet?
Mais tam loolu jaaxal na ñëpp de.
Bon, man ba may dem, exemple bi laa ko jox, ba may dem Pout concert, exemple, dëkk Thiaroye-sur-Mer, dem ba ay Pout concert, jógee concert foofu 2 heures, 3 heures, amoo oto, di taxaw ci arrêt bi xaar fajar jot pour oto indi la, muy taw. Nit ñi fa lañ nekkoon. Ma ne ko ba may wër ci route bi di dem ay Yëmbal, ay Malika, ànd ak ay nit nekk di jouer concert, ñu génn duggaat, ñu agressé leen, jël seen iPhone, jël seen xaalis, te man mu war a génn jaar foofu dem ñibbi. Nit ñi fa lañ nekkoon. Tu vois, saay fay ma wër avant may dem Sorano, dem naa fa ak Jéggi Raay deux fois ci Jéggi Raay show, dem jouer ji comme invité. Tu vois, ma demaat fa dernière fois ma fa demee invitation, ba ma demee, xam nga lan laa wax? Dama toog di seetaan artiste bi ma invité, ma ne kii.
Mooy concours bi ma la doon wax ne la bu ma ciy dem solo. 180 groupe yi, bi ñu demee ci concours, maa mujj jël deuxième. Artiste boobu bokkul ci les cinq premières. Ma toog di ko seetaan Sorano, moo ma invité. Ma ne kii, comment il a fait pour réussir ça, alors que bi ñu bokkee concours moom toppuloon sax sama ginnaaw? Tey moo réussir lii. Lan lay xaar pour ñëw fii? Ma dogu ne fii Sorano dootuma fi ñëw comme invitation. Suñ ma fi invité waatee sax du ma ñëw. Su ma fi ñëwaat, man maa fi indi Thiaroye Géej à Sorano. Nii ma gëm ko li ci liggéey. Lucien du ma bàyyi ma fenn, il est le président d'Elma Family ak Elma Family yëpp, Zo Baye Fall, waaye wa gars yi wës, tu vois. Ma ñëw réunion, ma ne leen Polyvalent Show bi ñuy dëgmal mu waroon nekk le 18 avril passé, 18 avril je pense 2000 2020, tu vois. Ñu ne mooy dernière Polyvalent Show bi ñuy def Thiaroye. Ma wax leen ko, ma ne leen dama bëgg mu nekk dernière Polyvalent Show.
Non, mën na nekk de, yooyu yëpp mën na nekk, ndax xam naa ne bu ñu songee Sorano daf ñuy neex. Waaw, ndax faa mu ngi fi, moom mën na gérer yooyu, ñun ragaluñ loolu. Waaw kay faa, après boo paree nga liggéeyantil ñu budget bi ñaata la, comme ça ñu jéem a xool. Ayca, mu ngi noonu. Tout ça gis nga, mais actuellement nii yaa ngi ci projet yi.
Waaw, maa ngi ci projet yi, waa.
Yan projet nga nekk? Projet clip wala son wala album?
Bon, maa ngi ci projet clip yi ak projet son yi.
Ok, mais pourquoi pas album?
Album bi ñu ngi koy wàcc, dama ko bëgg a dajal boobu ma teg ma génnee album bi.
Mais son yi ngay pare pour album bokkul ak son yi nga xam ne da nga koy génne di ko may gars yi?
Non, bokkul.
La mooy différent bi?
Bon, différent bi mooy ne parce que son yi ma njëkk a woy moom mooy clip bi, moom laay pare pour génnee ko clip. Mais yi nga xam ne moom laa bind pour woy ko, moom laay pare pour mu doon album bi.
Mais est-ce que nekkul tam aussi pertement ngay génne ay son di teg, di génne di teg, ngay réserve, mais li ngay génne des fois du handicapé li ngay réserve, wala soit son yi ngay war a génnee album bokkul ak son yi nga xamante?
Moom laa lay wax, bokkul. Son yi ma war a tourner clip ak yi may génnee album bokkul.
Mais instant yii nii son boo génne nga koy tourner clip?
Non, son yi ma njëkk a génnee moom laay tourner clip. Instant bi moom laay pare pour def ko clip.
Ok, muy Sébikotane bi.
Non, Sébi bi am na clip ba pare. Maman bi moo amul clip, wax du ñaaw bi moo amul clip.
Mais yow, maman bi boo ko doon jouer clip tey, noo ko nar a jouer clip? Mais maman boobu na doy waar de.
Clip bi moom dina triste te dina toucher ñu bari en fait.
Parce que xam nga son tam des fois da nga koy déglu nga gis clip bi, mais maman bi dafa nekk, dafa maan, dafa bëri ndeysaan.
Moo tax clip bi yàkkamteew ma ko. Dañ ma naan jëlal sa temps parce que lu mu clip bi lu mu laaj dafa bëri, image yu mu laaj dafa bëri, dafa bëri torop.
Mais instant bi yaa ngi ci.
Instant yi ci clip bi lañ nekk.
Mais à part vidéo yi, ci loo nekk?
Bon, à part vidéo yi, maa ngi ci bind bi en fait ak ci liggéey bi, ci laa concentré wu nii.
Mais yaa ngi am ay invitation pour génn di dem, à part kii élection yi nga génn nii? Parce que moom ñor nga fa xom élection yi, gis naa la.
Waa, élection yi, mais dama wàññi woon invitation yi parce que demoon bu jëm dafa bëri. Waa, dugg bi génn bi mu jëm ma limité ko nag.
Mais maire du inquiété wu si dara?
Non.
Mais dama dégg sa benn message nga ni maire moo lay dooleel. Ci ban côté? Day côté financement la wala?
Waa, côté financement bi, parce que ku nekk xam nga ni musique dafa soxla xaalis, parce que studio boo demee da ngay fay, booy tourner sa clip da ngay fay, yére yi ngay sol da nga koy jënd, booy dem tëgg concert da ngay fay.
Mais même bu ngeen di tourner da ngeen di jënd yére?
Waaw, ñu tourné clip dafa metti Moom mi xam ne sa tourné clip daa metti.
Amoo leen boutique bu leen di solo wala affaire yooyu? Non, mais war ngeen mën a am nag, war ngeen mën a am benn boutique boo xam du moins.
Si, am naa benn boutique boo xam ne saa may dem tourner clip moo may solal, mi Pape Thioune, Bargny la dëkk. Maa ngi koy nuyu de passage. Waaw, kooku moo may solal.
Parce que seen kii, waaw, ñoom waaw, surtout loolu nag. Même DJ yi nañu solo DJ, bàyyi at bàyyi kii leen solo DJ yi, ah. Mooy loolu. Ah, mais maa ngi gërëm sama tailleur nag, sëñ Mamour. Vraiment jàmbaar la moom. Des fois ma sëñ Mamour Couture moom mooy génn des fois ci bagage yi. Moom xam naa ne moom jàmbaar la quoi. Mais nag pour man da ngeen war a créer ay boutiques yoo xamante ni ñoom ñoo leen di jege quoi, di leen sponsoriser, muy son bu ngeen génnee war ko def clip.
Non, si, parce que sama clip bu Sébikotane, yére yi ma ko tourné, mën naa la wax ni jënduma ko, ki ma ko jox moom boutique am mu ngi Sébi. Bi ma demee dafa ne ma kaay ma solal la nga defalaale ma promotion, ma ne ko amul problème.
Loolu dafa leer.
Ci laa demee, mu jox ma ne ma xoolal loo fi bëgg nga jël. Xam nga niñ naan boo nekkee sa dëkk di xeex, dañoo war a ñëw xeexle la, di la jàppale. Affaire nag noonu la demee nag.
Boo seetaan di après nga seetaan vidéo bi, mais lam ca sàjj amul.
Affaire yi nag noonu la demee, mu solal ma def lépp, ne ma amul problème, ñoo far.
Ñi war a jàpp jàpp si, maire jàpp si, ñëpp a jàpp si.
Mais actuellement nii, xam nga li may yàgg di kaas mooy boo nekkee artiste ci gox, wax naa ko fii sama benn émission. Gis nga maire bi nekk ci dëkk ba daf la war a teel a recevoir, non seulement ci xolam. Parce que artistes yi nga gis nii ñuy nekk jeune ne ci koñ bi, nga leen di négliger, ñu dem a dem a dem ba tollu benn niveau nga soxla leen, mënoo leen jot, mais ngay taxaw di yàq seen der. C'est parce que commencement bi jàppoo ci. Waaw, yéen yéenay maire yi dëkk bi. Tey bëri na yoo xamante ni il fallait que nga ñemeloo artiste bi ba bu waree def tour sax ñoo ne la carrément dama war a def tour, nga am loo génnee jàppale ko. Parce que loolu mun ñoom loolu lañ war a nekkee ci quartier bi quoi. Waaw, mais yàgg sa maire bi actuellement nii dafa pare pour jàppale la wala kii rek moo taxoon mu jàppale la wala moo fu mu mujjee?
Maire bi nag, Yàlla def na lu gën, nekkatul maire. Ma ci kii élection yi passé, mais démb ba ñu demee këram, ma koy encouragé, mu ne ma du ma la mës a bàyyi ngay daanu. La ma commencé woon ak yow bi njëkk ba léegi dama koy continuer, même bu ma nekkatul maire. Fi ma jàpp ba léegi du ma arrêté. Xëy na kii toog dina la dimbali ci yeneen côté bi. Ma ne ko amul problème.
Instant bi loo leen di xaar ci maire bi, monsieur le maire, ñu tënk ko?
Des na avancé daal.
Loolu baax na, mais instant bi looy tëjee?
Li may tëjee mooy: Yoo male yoo male yoo ala tohoro ma jaale yoo eh iyo ye oh mama yo.
Albarka suma yaay, lu fas ci xol feeñ ci jëf, suma cofeel ci yow moo ma këf. Yaay, yaay sama lumière ba fu ma toll di la janeer.
Yo male yo male yo ala tohoro ma jaale yo.
Man cofeel tax ma jox la lépp rek nga doon suma yaayi doom. Yow laa bëgg, mën nga miin te li nga ma toppee du koom. Wan ma yar baax ak jikkoom, jigéen ju baax rek doy na koom. Ma ne wan ma foo ma ne yaa ma jox peace, jox ma love, courage wut money. Am ko teema teral la, wan ma say noon ma geral la.
Eh iyo ye oh mama yo.
Ay ca mu ngi noonu. Li tax ma dagg ko fii mooy son bi la ñu war a pressé ñoom ñaar. Loolu kenn mënu ci dara. Waaw, non, déggoo li ma la, son bi ngeen war a pressé yéen ñaar. Waaw, di am contentement bu baax a baax a baax. Waaw, di am mbégte bu baax a baax, di nuyu waa Thiaroye-sur-Mer aussi bu baax a baax a baax a baax, sama dëkk. Di nuyu waa Grand Mbao nga xam ne fa laay yeewoo. Di nuyu waa Sébikotane, di leen sawda bu baax a baax, di wax ngeen jàppale seen doom. Thiaroye-sur-Mer moom mention spéciale. Li ngeen di def seen ay doom, man loolu daf ma neex, ndax nit da ngay mën sa artiste. Waaw, nit da ngay mën sa artiste, rawatina artiste boo xam dafa pare pour génne turu dëkk bi yóbbu ko high level. Waaw, kontaan nañ ci loolu bu baax a baax a baax. Sama plateau El Mac la woon ak tout ça. May am mbégte, contentement bu baax ci càndum, sama caméraman yi, sama cadreur yi, Dev, ñu ngi lay bëggee di la ziar bu baax a baax a baax, di la shout up, di bëggee nu mu tudd sax ak Ahmada. Waaw, Ahmada, di la bëggee di la ziar bu baax a baax. Lucien, ñu ngi lay bëggee di la ziar. Gis nañ ni nga sa teewaay fii naay na trop. Di nuyu Sista Fa nan Fa Flow, waaw, di sama rak, waaw, ñu koy nuyu. Di nuyu sama waa kër nag, di nuyu maire ñoom leena, ñoom ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, di am mbégte. Man daal kontaan naa trop trop ci tëj bi ngeen tëjee yéen ñaar, neex na ma trop. Di leen wax sama gars yi, ñu leen joxaat rendez-vous ci beneen numéro jotaayu aar bi ak DJ Lamine. Ay ca mu ngi noonu.